Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu alhamdulillahi alladi amarana bi taqwa ibtiqaai wasila. Wasalaatu wasalaam ala mawlaya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokku Sénégal, mbokku àdduna, ñu ngi nuyu ñëpp di ziara, di leen baalaax, di leen baalaax tamit. Alhamdulillah, ñu ñëwaat ak yéen ci xam-xam bu ama am solo. Bëgg tamit di leen wax ngeen continuer abonné, di partager vidéo yi. Incha allahu rabbil alamin, lépp lu ci rote ci xam-xam, donte xam-xam bi néew na sax, waaye ñu bokk ñun ñëpp. Alhamdulillah, lii nag dafa nekk càngat boo xamante ni càngat bu am doole la ci wàllu ubbeeku ak bay rek lépp. Waaw, kon ñu ñëw ci mubasara rek pour xool nu ñuy gàttale vidéo bi. Ñi nga xamante ne dañ may oo doon ma laaj ndomb gu ma wax na ndomb gi, alhamdulilah amaat naa ko incha allah. Lii sunguf la. Sungufu lan la? Sungufu géng la, géng, garabu géng. Géng yaakaar naa ñi nekk ci àll bi xam nañ ko. Waaw, yow mi ko bëgg a ut, noo koy utee? Soo koy wut, da ngay ut sa toll dugub, dugub lu tolloo ko kilo dugub wala liibaru dugub wala genn wàll liibaru dugub wala sax ñaari loxo dugub rek nga yóbbu ko. Soo demee ba ci garabu géng gi, nga jàng fatiha. Soo jàngee fatiha ba pare, nga suy ko ci taatu géng gi yëpp, nga wis si dugub ji fi nga taxaw noonu, nga nodd, nga su nga taxaw noonu nga noddu allahu akbar, allahu akbar ba mu jeex, ba noddu gi jeex, nga demee waat beneen côté bi, nga liqaam. Soo liqaamee ba mu jeex, nga demaat beneen côté bi. Soo demee beneen côté bi, nga jàng xunut. Xunut, ñi ko xamul, mooy soo julee ñaar rakk suba, li ngay jàng noonu ci rakk bu mujj bi pour kii door a taay, loolu mooy xunut. Door a su door rukon, loolu mooy xunut. Soo ko jàngee pare, soo paree nga taay selmal, commencé nag di xas. Xas boobu bi ngay xas moom ngay fexe nga wol ko ba mokk, mu nekk sunguf. Sunguf soos nag moo nekk nii, ci bayre lay dox, ci ubbeekoog lépp incha allah. Mu nekk xam-xam bu yéeme yéeme. Te dañoo ñëwoon nag pour indi leen ñaari secret. Waaw, lii moom loolu la rek. Soo paree nag, danga ciy def xorom tuuti, def si sukar. Boo amee suufu marché nga def si, suufu juma nga def si, incha allahu rabbi. Boo bëggee sangu rek comme ça, ndox maa ngi nii. Lii mooy sa ndabal càngat bi nga jël. Boo fekk leket bi nag moom, man moom lay faral di sangee wala ma ci sangoo nit ñi. Leket baa ngi nii, nga def ci ndox comme nii, nga jël sunguf bi coppite ci nii, yaa may dégg? Ba pare nga sotti nii, nga sotti ko ci, nga bàyyi ko lu mat 30 minutes ba nga xamante ni sunguf bi yëpp dina kii bàyyi. Su ko defee nga jël ko, nga dem sangoo ko, nga sangoo ko lu mat une semaine. Waaw, nga xool, incha allahu rabbi, Yàlla dana yombal sa am-am bu bunt yoo fëgg Yàlla mën a kaa tijji. Beneen bi tamit, beneen xam-xam bu may joxe la ci bu moom kaaraange la, kaaraange bu am doole. Ku ko mën tamit def ko. Da ngay ut ko la bindal. Su fekkee mënoo bind, da ngay bind tabat yadaa, mooy juróom-ñaari tabat yadaa ngay bind. Waaw, soo bindee juróom-ñaari tabat yadaa ba pare, nga loolu jël loolu def ko saafara. Saafara bi nag, kayit yi nag yaa ngi koy xoojee ndox moo xamante ni mbaam da ko naan ba desal ko. Ndox moom ngay jël nga xooj ko, di ko sangoo, di ko sangoo, di ci naan, di ci sangu. Incha allahu bépp liggéey lu bon yàq umu bu mu fekk sa yaram bi, Yàlla mën na la si dimbali incha allah mu set ci nu mu gën a gaawee. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne ngeen continuer di abonné, di partager vidéo yi. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.